Abi damaa bëgg nga jéggal ma rek, baal ma àq. Te man xam ne nag déq na doom waaye bañu ko. Bu rus maa nga am gàcce ba ne bañ a wax ne baal ma àq. Ndax nag boo jëlee sab doom tooñ ko yor ko àq boo duggee ak moom bàmmeel dañ lay kuntaa ba roqos la ba nga dee.
Yaa ba jur, yaa ko sañ.
Jéggal ma, baal ma àq. Man nag nit ñee may sosal rek di ma wax lii, di ma teg ci lu ma waxul ak lii yëpp. Kenn ku nekk sa xarit boobu day ñëw foon sama gémmiñ, ma ne damm na, mu ne tell.
Yaa ko sañ sax bàjjan. Yaa ma jur.
Baal ma àq, dégg nga? Ne ma baal naa la.
Yow baal naa la, yow sama xarit nga.
Ah, mu jeex na.
Yow loo ma def Mën naa koo encaisser.
Dëgg la.
Yow da ngaa xaj ci man.
Wallaay dëgg la.
Bàjjan mooy baay.
Wallaahi.
Loolu laa wax fii Kader ci biir néeg bi. Bàjjan mooy baay.
Waaw.
Ndax yow soo ma defaree ma defaru, waaye soo ma yàqee ma yàqu.
Loolu am na, loolu am na.
Kon man loo ma defar naa koo encaisser.
Sa yaaya war a génn suñu diggante te xam ne bàjjanay baay.
Yoonam newul ci sama diggante.
Waaw, man bu ma la waxee melengaan yàq la koy, yoonam new ci.
Yoonam newu ci.
Na calme rek moom, na calme.
Day calme rek teg ci galaas moom. Yoonam newu ci.
Waaw.
Maa ngi yow la.
Te bàyyi ñu te Xamante nañu.
maa ngi yow wax.
Waaw, ma ne sa loxo bi mais sànni na.
Sama loxo.
Waaw, yaa sekk yéen ñaar kan la ci loxoom daggoon noonu?
Eh bàjjen, génnal foofu nag. Bàyyil yooyu nag.
Gadi.
Bàjjen, foofu dafa xat.
Ngir la.
Bàjjen, bàyyil yooyu.
Kër yéen kenn daggul seen loxo yi.
Yow day xam nga ne loo gàtt dégg dégg nag. Buñ la yeewoon xaaju guddi. Bàjjen, nga xam ni sa doom ji njaram lambul, nañu waxante dëgg nag. Maa ngi yow wax nag. Sama njar mi lambul de.
Aduna seeri boyo
te njaram lambul, waaw.
Ma satel bare.
Te njaram lambul.
Ah, su yaram nangu mu nangu ko, su yaram nangu.
Ndey Kumba, Ndey Kumba, Ndey Kumba, jox ma samay 300 000.
Waaw.
Yéen 300 000.
Ndey Kumba, jox ma sama xaalis.
Joxuma la dara, laa la joxut. Aw ma xaalis bi ma la jox. Xaalis bi alalu baytil maan la te jël naa ko. Alalu baytil maan la, jël naa ko.
Ndey Kumba, Ndey Kumba, Ndey Kumba, ñett yoon laa la woo. Yow laay jël comme témoignage tey ci bisu tey gii. Yaay sama seede. Bis ni ki tey, Ndey Kumba, may naa la sa baat, fase naa la.
Loo man seede wu ma dara ay fase. Man damay soog a dugg ci néegu sëy bu ma seede loo de.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin,
Fase naa la,
Déedéet.
alhamdulilah.
fase naa la ñetti yoon.
De mukk damay soog a dugg ci sëy.
Ko tee ma day ngay nit nit ak ki noppan.
Ay fase kay dégguma ko. Man kay dimbali leen ma.
Ah, yow faseel.
An yee man kay kay témoigné lu ma kenn.
Yow daal boo fekkee ñi nga sant rek.
Yaa ko seede de.
Soo
De seede wu ma ko de.
May naa la sa baat ñetti yoon.
Seede wu ma ko, seede wu ma ko, seede wu ma ko.
jël naa ko, jël naa ko, faseel fas
Ah,
Man kay seede wu ma ko.
Yàlla na dog. Bu fekkee ne xoolal kaay, bu dee ñi nga sant rek, sant santu baay ba, sa deretu baay daw sa yaram.
Seede wu ma ko.
Fase nga ma, jël naa.
waaw waaw, jël nga.
Du ma toog sax di xaar ay ñetti weer di jàpp idda. Abi daal xam nga lu ma bëgg, nga boole maag sa jaaykatu jiin boobu.
Jiin bàjjan.
Waaw waaw, ba pare nga wutal ma asib soo ma sangu ba set puudaru
Ah.
D'accord, d'accord.
dóor sama jiin defaru ba jekk.
Loolu nga naroon cagatu googu, cagatu googu nga naroon ba nga ko naree yàgg na du tey.
Bàjjan jiin nag. Eh yow kii day wax rek jiini la.
Ba mu naree xoolal ba nga naree cagatu googu du yàgg ay jiina kii yàgg na koo bëgg sol.
Ah yow non.
Man maa ko doon bañ.
Waxi ko doyalul rek ngeen fi wax nag.
Jëlal, jëlal. Mani idde bi sax fase naa la de, waaye idde bi sama 3 weer ak fukk fii laa koy passé,
Ah non.
Doo ko fi bàyyi, doo ko fi tooge de, doo ko fi tooge.
fii laa koy passé.
Waaye lan la doo mer nga mel ni ko fas sa kanam gi suba ba tey.
Xam naa li ma la nangu dootuma doon benn gone daal.
Man de kër gi jaaxal na ma. Yaay suñu kër gi moo daa xalem. Sama bàjjen ak ñing taj nañu kër gi. Fii daal lañu toog. Déggoo leen ci biti. May naa la sa baat.
Yaay dem ak maay dem. Tonton ñi ngi jóge fa génne valise ba mu neex ko, ne ko yidde gi sax fii laa koy jàppe. Fekk sa mbàjjen naan danga may wutal jiin ki lay jaay crop top bi. Greffage laa bëgg a teg yóbbu ñu tatouel ma fi kër à prendre. Damaa ree bu bëgg a dee. Ñii seen sëy bi tas na téeméeri yoon. Bàjjen na xam nga fan la mujjee, lan la ma doon woowee? Doom baal ma àq, maa la jur, maa ngi tuub, kenn gënu la wax a wax a wax. Ba ma defee ne fa la yem, mu vidé ci sa loxo bi daggoon wér na. Ma ne ko bàjjen ban loxo? Mu ne ma ah keroog bi ngeen demee yaag seeg ku ci loxoom dagg. Sama sër bi lay vérifier ba tey.
Ba tey amagul lu ko ci leer.
Ba léegi. Ma ne ko bàjjen génnal ci loolu.
Ah waaw, moom ci loxoom laa ko teg ba sër ba ñëwee. La ko taxoon di yuuxu di say di jaddi jaddi mel ni ku yori rab. Xam na la mu gis.
Sam bàjjen du changé.
Xam na ndax pire la gis wala royal.
Ay Yàlla.
Waaye nag moo càmmiñam a yem.
Ndey Kumba daal laa bëgg nga wax ak moom.
Waaw, lu xewati?
Waaw, ndekk ne moom yi ma doon kii yëpp ni affaire suma affaire mariage bi, ndekk ne yoo deal la ma doon teg, ay stratégie la.
Diil ba jotoo ko jox xaalis ba.
Billaahi. Ma jox ko xaalis bi.
Waaye léegi lu mu wax mu ni sëy bi du am.
Nee na ma sëy bi du am tey, du am ëllëg, te lekk na xaalis bi. Waaw, dama bëgg na nga wax ak moom.
Léegi déet déet, ndey ko moom mënuma wax ak moom. Te problème bi mooy fi mu ne man bu ma insisté wax naa ko ba pare damaa am gel daf may yoole ci bind looy sama yow jéem ko régler rek xamante ngeen lu may waxante moom.
Ba doo wax ak moom. Sa sœur na nag yaa ma ko mayoon.
Waaw.
Billaahi sama munin bu ko génnewul man ma fase ko.
Kat
Ñoom ñaar ñëpp ay faux type lañ.
ay yow bàyyi sam papa nag yaay.
Wax naa ko ba pare. Abi sa papa mooy baadool la. Mooy goree di.
Sam papa lan la def?
Sa papa war naa génn dem takki jabar te duma ko yëg man.
Kan moo takk jabar?
Sa papa Faal.
Ah yaay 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 génnal ci loolu.
Génnal ci loolu. Génnal ci loolu tam.
Yow soo génnee dégg naa ak fii la jaaroon na xari aw fële rek nga ñëw fii di accuser sam papa.
Ah tama dajeeg yaay jabar ji.
Yaayu kan?
Maa dajeeg Daba. Mu may remercier naan ma diggante fàccu nag Faal day wax dëgg Yàlla, Yàlla mottali na ko te rafet na ñaawoo ci benn yoon. Man nag damaa dal.
Fàccoon ni.
Damaa dal ca diñ fëkk yóbbu ma. Mu wax a wax ba yeggal. Ñu ndokkalante def yëpp moom ma ginnaaw dem yoonam. Waaye moom xëy na wax naa ko moom ci njëkk ak teraanga. Waaye sa papa moom bu ma fekkee fii ci lay xam ne lépp dëgg la.
Yaay sam papa man irresponsabilité gi ci moom pour lan?
Sim ñàkk fayda.
Yow boroom kër takk sa jabar am say doom ñu ne léng, mais ñaareel du deli. Su ko bëggee takk du ñëw wax kook yow, wax kook ñi mu ko war a waxal, dafa jar làqatu.
Fii nga may fekk abi man duma ci sonn duma ci tàyyi.
Xalaas ma de kër gi
Ba Faal de tey tegum dënd ak sémmiñ lay doon tey jii.
ci boppam a toj.
Neex benn naqari benn.
Ah sam papa mi am na fit de. Am na loo xam daal soo naree jub moom jarul nëbb.
Irresponsable boo ko nàmpee.
Yii
Soo ko nàmpee foo toll danga koy géex.
man de loolu bu dee leer na.
Mënoo ci lenn.
Yaay man sama lem bi laa yeggale ji parce que fi ñu
Man maa ngi koy xaar ba fii ba mu ñëw. Fii laa koy xaar bu ñëwee fii la may fekk.
dem yeggale sama yére yi. Man daal sam papa loolu bu dee dëgg la moom wax dëgg Yàlla. Ah am na lu jarul nëbb nag tamit.
Bul du loolu moom na mujj.
Billaahi dama koy fase.
Baatu fase nay mujj ci góor.
Ah, na bañ a génne sama xaalis.
Waaw, nay mujj. Gis nga ñi nga fi gis ñu fase ba pare di toppaat, man loolaa lay bañal. Xam naa ni moo toj sa tamate.
Man mi man mi man waa baax na, dina leer.
Looloo fi am. Te jigéen bala moo gën a garaaw nga ba ko jigéen ci lay gën a mën a defaru, ci lay gën a mën a wéeju.
Ah, kon yow loolu daal ngay wax yow.
Déet te nga naxante de.
Yow doo dem wax ak Ndey Kumba yow expliqué ko.
Ah, man du ma wax ak moom, xamante ngeen waxtaan leen, waxtaan leen. Xam naa la negal ba suuf sedd ngeen wax, waxtaan leen.
Yaa wax lii.
Waaw,
Ndey dina xam ne man la koy digaaleel. Du ma ci boole wax ju bëri.
ndànk rek te nga def ndànk rek, waxtaan leen. Ak maa leeroon lii ñaawoon naa ko njort bu xaalis bi tegoo ci loxoom, man lu ma ciy wax mu yoole ma ci binta naan maam nga gel lijjanti leen ko xamante ngeen yéen kàccoor ngeen lijjanti leen bëgg a dem laxyaam bu la jaralee lii lonku nga.
Fii laa koy xaar ba mu ñëw. Takku suuf. Takku suuf moom tôt ou tard kaw la jëm. Bu dee ka nga takk am na fulla tamat diñ ci boppam. Mënoo fexe ba duñ ko xam. Yaakaarul woon dinaa ko yëg.
Man li ma yow lanati la, lanati la.
Yawati. Yawati Faal.
Ndey Kumba bi mënoo koo muñ.
Laajuma la yaag Ndey Kumba. Sama yoon nekku ci Ndey Kumba tey. Yow la.
Waaw, bu la neexee ndax man maa ngi moom a bokk.
Te maa ko fi indi, bu la neexee ni ma mer lépp dinaa ko gis. Mais dama bëgg rek nga teg ko nee.
Tey taxumaa jóg. Yow mi ndeyi mbili gi, yow bàyyi mbili gi, yaa ma tax a jóg laa wax. Yow yaa ma tax di wax.
Waaw, man maa ko fi indi, maa ngi jégalu, maa ko fi indi mu ñing, maa ngi jégalu. Baal ma luñ la def rek, baal ma, man maa lay jégalu.
Su ma mënta baale nag. Su ma mënta baale nag.
Nga génne leen sa kër.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf nag ba nga xamee ne génn ci topp.
Nga génne leen.
Ba nga amee fitu génn ca biti takki jabar.
Kan?
Takk sa takku suuf. Defe ni duma ko yëg. Maa ko yëg ak jàmm. Man fii laa dëkk.
Man ko la wax loolu.
Te nit ñi laa. Bul fàtte loolu Faal. Fii Jaxaaw la. Xam naa lépp. Comme da nga am fitu takk nag. Damaa bëggoon man gudd gàtt pour yombalal la ko. Ndax ñaa xam naa ñaari charge day diis ci yow. Doo ko mën. May naa la sa baat, du ma la wax sax may ma, may naa la sa baat laa lay wax.
Yow xam nga li ngay wax. Man fu may takkee? Ah? Yow ku la wax loolu foo ko déggee? Fan nga ko déggee? Laa lay laaj ak ku la wax? Ah? Man mii mën ngaa waat ni maa dem sama tànk dem ñaani wala ma yëkkati ñaani. Waaye waxi kilifa dañ koy dégg. Waxi kilifa kenn du ko teggi. Ah? Ñoom nee nañ man du ma leen jiitu, paak kenn du ko jiitu ñu beram, dañ dinañ ñëw nañ ko defee ñëw waxtaan ak yow. Ma leen di déglu ba ñu ñëw. Bu ñëwee woo ma ñu toog ñu wax, nga xam ne man dox demu ma ñaaniwu ma takkiwu ma ñoo ma takkal jox ma. Waxi kilifa nag dañ koy def ni day am kilifa lu mu nekk nekk mag mag.
Boo demee nii le dañuy waxtaan si ak man.
Waaw.
Su ñuy ñëw xëy na dinañ ñu ñaari tuñ. Waaye ku ci yóbbu, ku ci dem benn tuñ ngay yóbbaale.
Ñooñu samay kilifa lañ, am duñu sa morom.
Déggal li ma la wax de.
Non, duñu sa morom, samay kilifa lañ.
Ma ne maa ngi wax ak yow. Yow moom xëy na bëgguma laa làggal. Ngay sëy kooko di gis defoo ci yow du ci man dara.
Dama ne defal naa ko loolu sax duñ fa egg. Ak xoolal non xoolal non dama bëgg nga sedde ko man dama am kilifa.
Waaye yéen lan la nii yaay papa lan la coow li nii lu ngeen di wax nii lan la lan la ah.
Waaw, ay tax jabar man taxaluma sama bopp. Sama nijaay Mbàkke Sekk dem ak sama mag Mor dem ñaanal ma. Lu ma ci woon dama am kilifa. Tax na nag may naxanteeg muy na may man dama koy may baatam nag te yaa koy sedde.
Yee seedewuma dara, xam ngeen dimbali leen ma nag papa.
Non voilà.
Kër gi moo ra xoolal instant bi Palestine ak Israël sax ñu ngay pause. Kër gi mel ni tulleeg màlle tukk sa bënn saañ ba réer. Yaa papa sarax leen ma léegi sama bàjjan ak ñing seede tey yow ak sama yaay seedee lu ma kenn, man xale laa bu ma kenn tojal seedewu ma benn sëy bu tas.
Non ma waaw, mais ñaari kañ la nekk crime wala délit?
Sëy génne leen ma ci.
Loolu nga bëgg nag. May naa la sa baat. Yaa ngi dégg? Dinaa dem sama yoon, sama yére nag laay jël. Mi ngi noonu nag. Waaw, bu ma woowaat, bu ma téléphoné, bu ma message.
Laa ilaha illallah.
Jeex na. Voilà.
Ay waay demal, damaa sonta tàyyi man ci miim gi. Ña nga yóbbaale nag sa jigéen boobu. Kër gi moom wax dëgg Yàlla nag comme dem ngeen bay dem rek ànd leen noonu ngeen bokk woon deret ñëw fi ànd leen fa bokk waat deretam.
Da nga fase de fase woo ko, boo ko fase mu kenn topp.
Loolu nit du yoon sama yaay di ko dégg ci koñ bi nii.
Nit ku nekk nit la. Man kenn déggul ni dama dem doxaani wala ma ñaani wala ma yónnee, waaye nit day am kilifa. Man sama grand frère bu demee Mor ak sama nijaay Mbacke Seck ñaanal ma ñëw ni ma ñaanal nañ la jabar. Te ay kilifa dama naan leen dem leen dindi ko, du ma ko def. Ni noonu lañ ma ko waxee ni ma dinañ ñëw nag waxtaan ak Binta ndax ñun ñoo ko def. Ma di leen déglu ba mu ñëw.
D'accord Roma de papa convaincre ma te xam nga lu tax papa yow dootoo xale bu ndaw bu ñuy dem di ko tànnal jabar takkale jabar d'accord naa waaye tànnal la jabar kàddu ko yow yaa ko joxe.
Ah, lu tax? Ah, waaw. Waaw, d'accord, mais nag yow mën ngaa doxaan def lépp, mais ñaan ba moom dafa teew, dañ lay ñaanal taxal la.
Waaw nangu nga ni doon nga ko doxal.
Comme non, xamante woon nañu nii rek, bariwul tax noonu.
Waaw waaw
Xamante woon nañu tuuti rek, dem naa fa añ fa ñaar yoon, naan fa ñaar yoon njar.
waa takk ñaareel du deli.
Waaw, voilà, loolu laa lay laaj ndax condition bi kañ la changé.
Ñeenti jabar lañ la rëddal papa boo demee bay jëlaat jabar nga toog ak sama yaay wax kook ñi nga ko war a waxal foofu laay waxee.
Très bien, bien parlé. Caution bi laa yëgul kañ la changé ba ñaareel nekk délit, yaa ngi dégg, wala mu nekk crime, yaa ngi dégg. Man nag damaa wax ñaan ñaan mu ba, ñaan ñaan mu bañ, may ma sama baat, may ma sama kër ak nanga, ma ne ko jëlal, may naa la sa baat.
May naa sa baat.
Te nag ña la demal ci biir wax ji, maa ngi dégg tonton virtuel boobu kan la?
Non.
Tonton Mor Ndiaye.
Non, Mor Ndiaye sama grand frère. Mbacke Seck mooy sama nijaay.
Waa grand Waaw, man xam naa Pape Mor Ndiaye, tonton Mor Ndiaye xam naa ko. Mais Mbacke Seck bi ngay wax ci biir wax ji man.
Mbacke Seck.
Moom laa xam.
Mbacke Seck Mbacke Seck ay actes yi ci ëpp yëpp Dakar la. Bu ñëwee Thiès rek lu jàmp la. Day ñëw nuyu famille bi, def ak ñoom li mu war a def, wala nga fekk ko Dakar amul jot. Mais sama nijaay ñëpp xam nañ ko.
Sama yaay nag kay ma wax la nag.
Waaw.
Daan na mer di ko bàyyi.
Ba fekk ko fa.
Daan na mer di ko bàyyi. Mais bii ragal naa ne mooy décision finale bi mu jël. Xam nga solution bi lan la? Dangay dem nga toog waxtaan ak sama yaay, jéem koo neexal. Ndax tournure bi lii jël.
Non abi, góor gu ne góor la. Man du ma dem mu may dàq. Du ma dem mu may dàq naan ma kër.
Waaye yow papa, yow da nga dul kilifa kër gi.
Kilifa léegi nekkatuma ndax fase nee na fase banaa ko damay génn. Bu ma demee mu ne ma génn sama néeg.
Nga dem wuti ji loo ko neexalee lu sedd xolam. Waxtaan ak moom.
Waaw, lan laa ko war a kii ñaaxale?
Xam nga ko. Yow xamante ngeen yéen ñaar. Yaa takk sama yaay, yàgg ngeen. Plus de 35 ans.
Waaw, say nopp dañoo bëggante.
Waaw këy, xam nga li nga ko war a convaincre. Tey tey ànd suba tas moo dul dëgg ci ay kilifa.
Xamal naa leen neexal bi moom kee la bëggatu la dégg te kee nekk na ba pare. Na ko def rakam rek uf ko moom it.
Papa, sama yaay amul problème. Bu doon ñeent dina leen boot, dafa jaaru ci yoon. Fi nga ko war a teg nga ko tegul.
Non, man xam nga lu may def. Damay woo kilifa yi ñu ñëw ñu waxtaan ak mu jéggul ko seen kanam. Ñoom ñu waxtaan
Exemple bi ngeen may jox papa, man bëgguma ko, baaxul dara.
Boobu na.
Exemple bii. Yéen tey lu leen neex ngeen di àndee ci kër gi. Sama bàjjen nag ñing. Démb dégg nga seen coow li. Fase naa la, jël ma seede. Pare à la minute qui suit yéen ñaar ngeen teg ma fase naa la. Lii daf may wan ne man sëy bii ma dugg.
Bu dugg fa maar di taal.
Su ma neexee tey ma dugg, ngoon ma ne tas naa sama sëy.
Déedéet, sa bos.
Kan moo ma ci yedd ci yéen?
Na continuer sa bos. Bul ñaan Bul ñaan loolu.
Ku may yedd ci yéen? Demal nga lijjanti sa sëy bi ak sama yaay. Am na loo xam ne rafetul.
Xam naa nu may def, sama nijaay Mbàkke Sekk laay woo. Ba moo ñu ñëw toog ak moom, explique ko, ma ñaan ko neexal ko.
Papa, jël say responsabilité nga dem toog waxtaan ak sama yaay.
Mais bañ mu dàq ma.
Bu la dàqee nga dellu.
Ah, yaa ko wax.
Waaw.
Jeex na. Yaa amul problème, kon baax na. Dinaa def noonu, dégg nga.
Baax na.
Dinaa def noonu, bu ma fa jëlee résultat nag wax la.
Waaw, amul problème. Su la tawee nga woo ma. Dangaa ragal. Dara safu la. Papa, dara la safu. Demal nga waxtaan ak sa jabar ji.
Dama ko bëgg nag, dama ko bëgg, tax naa waaye dama ko bëgg.
Waaw waaw, moo gën.
Te yaay laa bëgg.
Demal waxtaan ak moom.
Moom laay wër.
Papa, doo def, dangaa takk ñaareel di.